Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Jàmm ji info, ba léegi ñu ngi fii Medina Baye ci Kaolack. Ñu ñëwoon fii seet si Seyda Mame Roqi bintu Cheikh Ibrahim Niass, fas yéene rek waxtaan ak moom kon toujours ci dëju kii di magam di nekkoon fi xalif Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass. Fas yéene déglu njaalam ak itam ay seede yoo xam ne mën nañu ko defal ci magam ju baax jooju nga xam ne jóge na fi. Seyda Mame Roqi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen laaj yéen itam seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen waa Ndakaar yëpp, di laaj taalibe yëpp, di leen nuyu ñoom itam. Gannaaw bu loolu passé, sama càmmiñ, sama xarit la sax man, ndax barki démb bi mu dogee bi ma demee rek, Bakary naa may wax naa ma ñàkk nga sa xarit, ma ne ko ñàkk naa sama xarit tey sama mag. Li ma xam ci moom daal, xam naa ci moom mbaax, xam naa ci moom tabe, xam naa ci moom diine, xam naa ci moom bëgg lislaam. Gannaaw bu loolu passé itam, xam naa ci moom ñëpp daal mën na leen a teraangaal. Moom daal bàyyiwul kenn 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 kenn, alalam boolewu ko kenn, joxeem it ba mu koy commencé booba nekkagu ci xalifa sax, ak mbaaxam ak joxeem avant xalifa gi fekk na ko ci xalifa gi nag gën ñëw gën ko cee fekkati. Amul benn mbindeef boo xam ne fii mën na wax ne Cheikh Tidiane defal na ma teraanga, amut, rawatina nag jigéen. Moom daal ñëpp la bëgg daal, ñëpp la bëgg, bàyyiwut kenn. Dëgg yàlla, mi ngi defal nit ñi, mi ngi defal jaamu yàlla. Këram gi boo ci demee la fay mbooloo, jigéen ak góor ñëpp ay nit yi jaamu yàlla lañ yoo xam ne moo leen amee, di leen dundal, di leen oddu, di leen añal, di leen reeral, di leen ndékkeel daay man dara manqué wu ci ñoom. Lépp loo xam ne lii am seex war na koo defal doom ji mu bokkat ndey wala mu bokk ak moom baay, mi ngi leen koy defal. Xàmmewu daal doomam ak doomi keneen. Lépp loo xam ne de Seex Tijaan xam am na doom yoo xam ne war na leen ko defal, xàmmewu doom yi ak taalibe yi, ñëpp rek ñi moom ñoom la emale, surtout fii nag ci Medina Baye ak àddina bi yëpp, muy Nigeria, muy Ghana, muy Banjul, muy Mauritanie, ñëpp daal ñu ci Mawlana, ñu ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Léegi daal liñ koy ñaanal, ah, yal na yàlla yokku leeram, yal na tase ak baayam, yal na tase ak maamam Alaaji Abdoulaye, tase ak mboolem ay rakam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, barke Maam Baye Niass.
Soxna si tey, ndax boo ñu wax tey loo xam ne jàpp nga ko lu la marqué ci sëñ bi nga xam ne jóge na fi tey, lan la?
Li ma ci marqué daal, mënta romb li ma wax. Baax na, tabe na, bëgg na jàmm yàlla yëpp. Waaw, gannaaw bu loolu passé nag, man mii ñu may wax ne ma sa xarit la, ah, lu nekk defal na ma ko. Seex bala ngaa am soxla sax dem du la ko wax, daf la yónnee li nga soxla bala nga ko wax. Boo demee ba néegam fekk ko wax ko sa soxla, du la génne mukk wala mu dee neenal la, masta am ci man. Foog dana oo Seex Ñang ne ko Seex Ñang, mu ne am na ko joxal Roqiyatu nangam ak nangam ak nangam, boole ko ombalo ko mu jëkkati ko jox ma ko. Lii daal xam naa ko ci moom. Bëgg na mboolem ay doomi baayam nag, bëgg na mboolem taalibe yi, xaajalewut seenalewut, ñëpp la am, ñëpp la bëgg daal. Moom daal lii laa xam ci moom wax dëgg, waaw.
Waaw, jërëjëf Seyda Mame Roqi. Kon nag ñu ngi tam dëj bi war a nekk, sama laaj mujj, dëj bi suba la, reporté nañ ko gannaaw bi nga xamee ne am na ñu ne ay gan yoo xam ne ay taalibe lañ nekk bitim réew di ñaan ñu reporté leen, ñu may leen ba suba. Suba war a doon dëj bi. Tey la moo nekk sa kaddu gu mujj gannaaw bi nga xamee ne kon àdduna yëpp incha allah dinañ daje suba Medina Baye, sa kaddu gu mujj lan lay doon?
Taalibe yi macha allah, waa Mauritanie yi ñu ngi ñëw te ñëpp sax ñëwaguñ. Léegi waa Nigéria itam ñu ngi pare pour ñëw. Bu ñu wàcc tey it, tey ci guddi incha allah danañ départ suba ci fajar ñu jëm si Kaolack, ñëw Dakar jëm si Kaolack. Moom daal àddina bi yëpp ngi ñëw daal, muy àll bi, muy fu mu foo xam ne fii taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima fa rek yaa ngi préparé pour ñëw nga fekkee néew bi, bu lekk yàlla mënee fekkeloo, su la ko mënta fekkeloo it ñi mën a ñëw it dinañ ñëw, waaw incha allah. Ñi ñëw yëpp yal na leen ñi nar ñi ñëw ñëpp yal na leen yàlla indi ci jàmm, ñi ñëw ci dëj bi ci jàmm, yàlla delloo si leen ci jàmm. Ñëw dara lu muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, bëgg guñ ko bëgg rek.
Bëgg ko, ñoom dañoo bëgg Baay ba bëgg njabootam, deseluñ njabooti Cheikh Ibrahima Niass dara, muy taalibe yi. Yal na Yàlla fayanteeg ñoom, Yàlla may leen fan mu gudd a gudd gudd ak wér-gu-yaram, ñu yàgg di siyaare ante ñun ci barke Amady Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def, def ko ci zaahir, def ko ci baatin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Seyda Maam Roqi Ibrahima Niass, di fàttali ne kon doom nga Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass, nekk itam kon rakk ci xalifa bu baax bi nga xam ne di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal itam kon mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Jàmm ji Info. Di leen wax ba léegi rek ñu ngi fii ci Medina Baye ngir yeneen entretien ki reportage yëpp rek jëm ci dëjuk kon xalif bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo. Jaa ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.